صمد وباغي. زبانه سكن في الوواغي. الله حي صمد وباغي. زبانه سكن في الوواغي. ونحن في كنف المنيع من كل سر وسن صنيع. مستمسكين بالخياس عمدا غير الأنام منتهى ومبتضى. من غال في زمن وباء أمنه الله.
Mbokk yeeg xarit yi, ba tey ñuy wéyandi desandi fi nga xam ne moom mooy Touba. Ba tey ñu ngi ci jumaa ji. Ah, ngeen gis yaay Faal yi toog nii sama wet, ñoom aussi daal di def teew fi nga xam ne moom mooy dëkk bu sell bi di Touba. Ñëwal fi ki nga xam ne moom mooy sëñ Ahmadou Bamba. Soxna si, maa ngi
Maa ngi lay fay, soxna.
Mën naa xam tey lan moo waral sa teewaay fii ci Touba? Da nga fee dëkk wala da ngaa màggal si wala?
Déedéet, man dëkkuma fi, dëkkuma Touba, man Mbuur laa dëkk. Waaye sëñ bee ñu ko jaral, ñu jógee ba fa ñu dëkk, jaral nañu ko bu lu metti metti dañuy ñëw fekk si ko fii, màggalal ko màggalam gi, macha Allah.
Maanaam daal bu ma la déggee, yow taalibe si taalibe sëñ Touba yi ci nga bokk. Mais par rapport ak màggal yi daan am ak màggal bu ren bi, nan nga gisee tey Yàlla dogal màggal bu ren bi am loo xam ne dafa nattu dafa nekk dal suñu kaw, muy li nga xam ne moom mooy mbas bi di coronavirus? Tey ji yàgg nga ñëw màggal wala?
Waaw, daan naa ñëw màggal, waaye xam nga rek comme ni muy demee chaque année, màggal bu ñëw dàq ba bu daaw ba. Màggal chaque jour, màggal bi ñëw mooy dàq bu daaw, waaye bu ren bi nag daa gën a neex, daa ànd ak lu ñu naan mbas mi, mu nekk feebar boo xam ne moo jaaxal àddina, tax ba programme yu bëri ñu bàyyi ko. Waaye suñu màggal gii, ku xool ci mbas mi xam ne sëñ Bamba amul moroom, ndaxte màggal yi li waroon xew ci àddina bi lu ci bëri dañ koo ba ñëw ba ci màggal Touba, mu ne déedéet day am. Te boo gisee fii, boo ñëwee Touba gis nga ko seen bopp. Ku bëgg a gis rek ñëwal Touba, nga gis ni mu demee, gis organisation bi lépp a mat, macha Allah.
Waaw, mais est-ce que yéen aussi yéen a ngi respecté li nga xamante ne moom mooy mesure barrière yi? Parce que comme li ñu wax ne dee leen takk masque yi, en plus dee leen utiliser li nga xamante ne moom mooy gel yi. Est-ce que yow bi nga ñëwee, même waxuma la yow sax ci sa jëmmi bopp, mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel di remarquer ne aussi ndongo yi, taalibe yi, ñoom ñu ngi respecté mesures yooyu te ñu ngi koy bàyyi xel bu baax?
An seeni masque, wane leen seen masque. Masque yaa ngi nii de, wax ji moo tax ma wàcce ko nii rek pour mën a wax, waaye masque yaa ngi nii. Ñu ngi def lu ñu mën di respecter mesure, ndax ci la bokk, def lu ñu mën, ndaxte murit yi moom macha Allah dañoo fës. Lu xew rek ñu ne ñoom la, lu xew rek ñu ne ñoom. Moo tax ñëw ak suñuy masque moo ngi nii, buñ paree dañ koy solaat. Balaa ngaa dugg ziyaar nga def sa gel, raxasu ba set, doo ko dugg si jumaa ji. Lépp a ngi fi, lépp ñu ngi koy jéem a respecté, def lu ñu mën.
Waaw, ma gis leen yéen ngeen def mbooloo, daal di def groupe, daal di toog nii. Ma bëggoon xam lii ab daara la wala nu mu demee?
Ñi samay rakk lañ ak samay tante ak samay bàjjen, ñoom laa àndal ñu ñëw.
Maanaam bu ma la déggee, famille la daal ngeen daal di def teew fi nga xam ne moom mooy Touba, lépp rek ndax moom maam borom Touba, ah, di sëñ Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Tey jii yow ana ban xasaayid moo la gën a neex, maanaam moom nga gën a apprécier ci li nga xam ne moom mooy xasaayid sëñ Bamba?
Waaw, xasaayit yi ma si bëgg bëri na moom, waaye bu ci mel ni mawaay bu wala midaad yi moo doon xasida yi ma njëkk a mën, mooy yi ma gën a bëgg tamit.
Maanaam bu ma la déggee boobu moom nga gën a mën ci li nga jàng.
Lu ma mën nag maa ngi ci def lu ma mën, di ko jàng, di ko jéem a durus, di ko jéem a mokkal daal, di ci def lu ma mën, macha Allah.
Waaye tey jii ana lan nga ma mën a may ci loolu?
Ci ban?
Comme lii boobu nga wax ne moom nga mokkal, lan nga ma ci
Ma may la si tuuti si midaad yi. Ah, ku la ne sama baat neex na.
Maa ngi durus lu ma mën daal. Lii wal ñu rek, parce que xam nga élément sëñ Bamba moom baatam warul naqari benn yoon. Boo ko deful ngir Bëri Bagage TV rek, nga def ko ndax borom ki nga xam ne moom moo waral bis bi xanaa.
Waaw, ma jéem si tuuti. Bismillahi rahmaani rahim. Midaadi wa aqlaami liman sasa yama kama sasa sheytaan wal jaada wal hamma ma lahu wanalha asal hal huwa ma شي بالباهي الذي همتي هما.
Boy, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ma gis la tey nga def teew fi nga xamante ne moom mooy dëkku sëñ Ahmadou Bamba muy Touba. Ñu nekk nii ci buntu jumaa ji, ma dajeeg yow ngay dugg, ngay def nii di dugg ci léegi fi nga xam ne moom mooy ci biir jumaa ji. Ana lan moo waraloon sa teewaay tey fii ci Touba?
Ah, kanaa dikk si xéwal ak sëñ Bamba gi rek, ndax moom yëpp daal moom fu ne te ren tey daal moo xoote daal si bis bi moom ñëpp oy si nañ ko, dikk nañ si jàmm, daan nañ siyaare, siyaare bi daanu métti te ren fa ñuy dikk rek Yàlla ba ñu neex ñaaw si yoon. Ren daal sant Yàlla ba mu bëri jublu si yónnent bi.
Mën naa xam aussi yow ana fan nga bàyyeekoo daal di ñëw fi nga xam ne moom mooy Touba?
Man maa ngi béyee ko Daaru Paraaf.
Daaru?
Daaru Paraaf.
Ah, foofu moom mooy fan?
Bu ko def Këñ Moor fa lay béyee ko.
Ah, mën naa am loolu moo xam naa ñoom Moussa dinañ ko xam, ndax ñoom xam naa ne ñoom ñoo koy xam, ñoom Moussa ak ñoom Babacar. Yaay booy, bëgg naa la laaj aussi ana mbas mi nga xam ne dugg na ci réew bi, ah, muy li nga xam ne mooy coronavirus ak yeneen màggal yi ak li nga xam ne moom moo tombeek màggal bu ren bi muy coronavirus bi, nan ngeen ko dundee?
Ah, kanaa coronavirus bi laal ko rek. Coronavirus bi moom lu nu métti ak sonnal ñi moom la ñuy def. Waaw, ndax lu waroon a dikk bu ñëpp buñ dikkoon ma jumaa ji fañ ñu daan def dañ ko def.
Mais yéen a ngi respecté quand même mesure barrière yi di takk masque yi. Yow moom gis naa la nga takk sa masque, mais aussi est-ce que yéen a ngi raxasu ndox ak saabu di def gel?
Ba ñuy dugg si fii bi sax raxasu nañ ba pare doog a def capsule doog a ñëw. Ñun daal ñu ngi topp sarta bi daal bu baax a baax.
Soxna si, na nga def?
Waaw, maa ngi fi rek soxna si, ça va.
Naka yittey?
Ah, yitte yaa ngi nii rek.
Tey ma gis la fi nga xam ne moom mooy Touba di dëkku Ahmadou Bamba. Ma bëggoon xam tey lan moo waral sa teewaay fii ci Touba.
Ñëw sopp sëñ Touba rek bu wér a wér.
Mën naa
Di ñaan Yàlla bu déwénee Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi mu gën a saawaan baawaan ci barki sëñ Saliou Mbacke.
Ana yow fan nga bàyyeekoo ñëw fi nga xam ne moom mooy Touba?
Mbuur laa bàyyeekoo, Mbuur.
Mbuur nga bàyyeekoo?
Waaw, Mbuur laa bàyyeekoo.
Mais est-ce que tey jii ñëw bi nga ñëw fii Touba, est-ce que yaa ngi doog a ñëw Touba wala yàgg nga?
Man kay Touba fi laa dëkk.
Ah, fi nga dëkk?
Waaw, maanaam boo déggee ma ne fi laa dëkk, maanaam saa yu màggal jotee benn màggal laa mës a raté ci lu ma fàttali.
Mais nooy dundee tey jii màggal yi nga xamante ne jot na fi jaar ak màggal bu ren bi mu ute lool, màggal bu ren bi mu mel ni kon am na ndogal bu dal suñu kaw muy mbas mi, muy coronavirus, nan nga ko dundee?
Waaw, corona bi de moom moo yàq lépp, waaye yàlla na Yàlla jàppale ñu ba mu doxe fi sax jeex ci barke sëñ Touba, te Yàlla da koy def sax, billaahi wallaahi. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na Touba yokk ca kaw, te Touba waat naa ci Yàlla ne bis bu ne day yokk. Touba moom yokk rek.
Yaay booy, ma gis la tey nga ñëw fi nga xam ne moom mooy Touba di dëkk sëñ Xaadim Rasoul. Ana tey lan moo waraloon sa teewaay fii ci Touba?
Màggal si rek, bis bi safar ñu di ko màggal rek.
Ana yow tey ana fan nga bàyyeekoo ñëw fi nga xam ne moom mooy Touba?
Man Daaru Salaam Wanaar.
Daaru Salaam nga bàyyeekoo?
Daaru Salaam si Aliou Seck.
C'est la première fois ngay màggal si wala?
Bu dee man at bu ne damay màggal si.
At bu ne da ngay màggal si. Màggal bu ren bi nan nga ko gisee ak màggal yi nga xam ne jot na fi jaar?
Gën di ti yokku rek, sëñ Tuubaa mbiram ca kanam rek la jëm. Mbiram sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw, ñun ca kanam rek lañ ko jëmale.
Papa, maa ngi lay nuyu.
Ah, ñoo ngi leen di sant bu wér a wér, di rafetlu seen liggéey. Waaw, di ñaan Yàlla seen télé bi Yàlla na ko Yàlla jëme kanam ci barke Serigne Touba. Et ñun nag ay taalibe Serigne Touba rek la ñu liggéeyal Serigne Touba moom fi mu toll nii moo ni ñu santale ko bis bi. Ay allah kulli ci loolu la ñu nekk. Waaw, ginnaaw Yàlla dafa def suñuy maam yu baax yëpp liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Bamba seexal leen, man sëtu Cheikh Mourouba Gueye laa. Et di ñaan Yàlla vraiment di fekke ay màggal yu bari ci barke Sëñ Touba Mbacké. Am na Yàlla, am na ko, mën na ko, Yàlla ñu ko defal.
Waaw, bëggoon naa aussi xam tey jii gis nga taalibe yi ñoom ñëpp ku nekk mi ngi takk masque, boo ñëwee ba ci bunt bi ñu ngi lay jox li nga xam ne moom mooy gel nga laal ci sa loxo. Ana yow tey jii ni yow loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu dama koy rafetlu parce que man mii maa ngi servir ministère de la santé, agent ministère de la santé la. Kon su fekkee ni ñëw naa fii fekk affaire bi demee nii, loolu dina ma neex trop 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 trop. Vraiment loolu lu am solo la parce que lii sëñ Mountakha digle nañ ko ciy jàppale parce que dafa wane un bon exemple boo xamante ne bi vraiment yëkkate ay milliards def ko ci Covid bi, kooku wane na yoon bi. Kon lu toll ni 200 milliards mu yëkkati ko joxe ko, kooku wane na exemple boo xamante ne dañ ko war a jàppale. Taalibe dafa war a wéy ci ndigal. Ndigal moo ñuy jariñ fii ci àdduna, moo ñuy jariñ fa ñu jëm.
Tey la moo waraloon tey nga def sa njaxas bu baax nii, def sa njaxas bu normal, daal di ñëw rek dugg fi nga xam ne moom mooy Touba?
Ah, am fi yaakaar rek, ñun dañ di taalibe Cheikh Ibra. Waaw, noonu bëgg nañ at bu jot bu ñu ko Yàlla mënee may fu nu mën di nekk dañuy ñëw. Waaw, am ci yaakaar rek, di ñaan Yàlla màggal gi gën a neex ci at yëpp ak li fi gane si mu gaaw dem. Yàlla na ko Yàlla def doole Cheikh Ibra, Yàlla na loolu gaaw dem.
Waaw, loolu la woon rek, looloo ñu fi indi at bu jot.
Ngay taalibe ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ibra, yaa ngi bàyyeekoo fa?
Ñun Dakar lañ jóge.
Ah, Dakar nga jóge.
Dakar lañ jóge, waaw.
Di ñëw fi nga xam ne moom mooy Touba. Waaye tey nan nga gisee màggal yi doon am ak màggal bu ren bi nga xam ne tey ren coronavirus mi ngi ci dëkk bi, noo dundee màggal yi daan am ak màggal bu ren?
Waaw, mais ñun suñu yoon mbégte la, ñun yoonu murid mbégte la. Ñun corona mënunoo téye, bu doon corona kese mooy tax bu ku ñëw Touba dee, kon heure bi ñun ña nga Baqiya.
في سياسة الأمر يا فائق الخلق من بالغير نفسي وديني.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi nuyu ñëpp. Comme ni ngeen koy amee suba ba léegi, ñu leen di jox intégralité màggal bi ci biir Bëri Bagage TV. Àndoon seeg sunu système depuis suba ba tey, ñu ngi koy def reportage yi la ñuy continuer rek ba ci ngoon si, taseeg sunu papa ji, di ko nuyu, di ko wax mu nuyoog sénégalais yëpp ci biir Bëri Bagage TV. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Noo ngi leen di fay bu baax a baax a baax, noo ngi leen di ziar bu wér a wér wér. Noo ngi lay ziar di ziar sëñ Muntaxa, yal na fi yàgg te wér, yal na fi yàgg te wér.
Waaw, ginnaaw bi nga nuyoo ñëpp nag, tey ñu gis ne nous sommes à moins de 48 heures de 18 safar, mooy màggal de Touba. Ku ne xam ne mooy retour d'exil Cheikh Ahmadou Bamba. Tey ñu gis mbooloo mi ni mu commencé mel ci à moins de 48 heures. Tey papa, loo gis ci mbooloo mi?
Waaw, santaat Yàlla rek, santaat Yàlla bu baax a baax a baax, sant sëñ Touba, xam ne sëñ Touba amul morom. Sëñ Muntaxa lii mënu defal, lii mënu defal, mënul ko suñu bopp. Noo ngi koy santaat bu wér a wér a wér, te ñaan Yàlla mu yàgg fi bu baax a baax a baax.
Papa, tey ñu gis biir Touba, boo ñëwee da ngay gis tey képp ku la romb mu ngi takk masque, mu ngi mel ni tey ñëpp ko yëgandoo, ñëpp ko defandoo. Tey loolu lan nga ciy wax ci kilifteef boobu tey ñu taalibe yi wone?
Waaw, kooku xam nga murit moom ndigal su déggee sëriñam takk na masque rek, da normalement daf ko war a takk. Ndigal rek la ñuy wéyee. Sëñ Muntaxa suñu woon nu dee tey jii, tey jii duñ fanaan.
صفت بالآلاء إني محدث بكوني خديم المصطفى، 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 وهو يحفظ سميت وجيت البار